Ndax comme xam nga ne moom gis na ne àdduna mooy lu la tee dem ci Yàlla, lu la tee àgg ci Yàlla. Kon lu la tee àgg ci Yàlla àdduna la, même bu dee xadis, àdduna moo la tee yegg ci Yàlla, ndax loolu rek mooy sa yitte. Waaw, bu fekkee jigéen mooy sa àdduna, ndax moom rek mooy sa yitte, maanaam loo xam ne tax na mënoo àgg ci sa borom, mënoo jublu Yàlla, xamal ne loolu fàggu wërsëg lu baax a baax la, wante nag su nekkee daf laa baare sa digganteeg sa borom, xamal ne lii la borom téere bi indi ci ay wax. Lii la Abu Suleymaan Daaraani wax ci biir Xuutul Qulub bu Abu Talib Makki. Léegi nag ñu war a agsi nag directement li nga xam ne moom mooy waxi borom taqdisul asxaas, wax ja ci boppam, wax ja mu ja Junayd di wax, ñu àgg ca ngir wone ne kon fan la waxi zuhdu ci boppam, fan la tàmbalee ci Xuutul Qulub ak fan la yam, ak borom téere bi lan la ci jël, fan la jëlee. Nga xool page yi ni mu soree te lépp di wax ci zuhdu. Dama doon bañ a guddal, waaye kon mënoon nañoo firi page yépp ba bañ a àgg foofu. Ay xam naa ne loolu temps bu yàgg lay laaj. Léegi mbokk yi, wax Junayd bi ci page bi la nekk. Léegi page bi mooy ban page? 531. Fan la page yi tàmbale woon di wax ci zuhdu? 499 moo doon wax ci zuhdu, ba 531 si la wax ji mu soxla door a ñëw. Wax yi ñu weesu yépp ak yi ñu tuddul, loolu moom jàppal ne kon loolu du déggin mutasawifa yi, déggin mutasawifa mi ngi door a xew. Ñu xool lim fi wax laata ñuy agsi ci li mu wax, lan moo jiitu phrase yooyu ci boppam, baat yooyu yan baata ko jiitu. Nga xam ne kon waa ji dafa ñëw ba fii mu tànn li mu ci soxla, baat yi nga xam ne jàpp na lii mën naa màbbal, mu jël yooye seppi ko dem ne la ca téere kële, boo fa demee da nga gis ne li ma la wax noonu la. Temps boo ñëwee ci téere bi da nga fekk li mu fi wax, da nga ko fi fekk, waaye boo ñëwee fi nga koy fekk ci boppam ngay xam ne technicien dëgg moo doon def téere bi. Fii ci page 531 dafa indiwaat même Abu Suleymaan Daaraani ban gis-gis la wax, ban gis-gis la gis, nan la ñuy dëddoo àdduna, nan la ñuy dëddoo jigéen ñi, zuhdu nan lañ ko defee ci jigéen, nan lay zuhdoo ci jigéen ñi. Mu ne zuhdu mooy nga préféré jigéen joo xam ne amul daraja ak koo xam ne ab jirim la woon, jigéen boo xam ne daanaka ay waajuram amuñu, wala nuñ koy waxee ci langage yu jamono ji. Nga xool koo xam ne kii doomu ministre la, waaye kii doomu benn baadoola la, nga tànn doomu baadoola boobu takk ko ngir doylu ci jigéen bu rafet lool wala bu tedd lool ca kaw, ngay bañ a xëccoo yooyu, daati yam ci yi nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne dañoo amul baay, wala ñi nga xam ne nangam ak dañoo ñàkk, maanaam almaratu duun awil yatima, nga tànn ko wolif almaratu sharifa wala almaratul jamila. Yaa ngi dégg? Mu ne loolu la jàppee, loolu mooy dëddu, maanaam nit ki dafa dëddu àdduna ci wàllu jigéen. Wante est-ce que fii dafay wax ne bul takk, bul, maanaam baatu bul takk dafay feeñ fii. Mu ne loolu wa dhahaba ila hadha Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar tamit ci wax jooju la ànd. Ñi ñëpp ay mutasawifa lañ. Déglul beneen bu gën a contre li gaa yi waxoon sànq. Gaa yi doon wax naan ay bu kenn tànn kii ak nangam ak nangam. Sahl ibn Abdillahi Tasturi, ñoom xam nañ ko, mutasawifa la, moo wax ne laa yasixu zuhdu fi nisaa. Yaa ngi dégg? Laa yasixu zuhdu fi nisaa, kenn warta zuhdu ci jigéen, li annahunna qad xubbibna ila sayyidi zahidin, ndax ñoom Yàlla daf leen a bëggloo ki nga xam ne mooy sangu ñiy zuhdu, ñiy dëddu, mooy yonent bi salaa salaam. Yaa ngi dégg? Zuhdu kenn waru ko def jigéen. Jigéen moom tànnal xale yu baax yi nga takk leen.
Waaw, amul ay kii moo rafet, kii moo nangam, déet. Zuhdu moom kenn waru ko def ci jigéen moom. Waaye Sahl ibn Abdullah Tasturi am mutasawif bu mag moo wax loolu, zuhdu bu kenn def ci jigéen. Waaye kon su Sahl moom waxam ji moom loolu mutasawif yi maanaam léegi nan lay def waxu Sahl bi ak waxu ñi wax nii Abu Suleymaan Daaraani, Malikum ni Dinaar ak Sahl mi wax ne kenn warta zuhdu ci jigéen, jigéen moom dee si leen a war a takk, su la neexee sax del tànn xale yi gën a baax gën a jonge, yooyu yëpp mënees naa mën naa nekk, te foofu moom zuhdu jëmu fa, kuy zuhdu na nga zuhdu feneen te bàyyi xale yi. Waaw, léegi ndax sayyidu zahidin moom dafa wax ne yàlla bëggloo nañu lu jëm ci wàllu xet gu reex ak jigéen ak nangam, loolu yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama te ñun dañ leen a war a bëgg ndax yàlla moo ñu boole ak ñoom, nuñ leen di dawe. Mu ne loolu kenn du ko def. Wa waafaqahu ibnu Uyayna, Sufyaan ibnu Uyayna ànd ak moom ci wax jooja, faqaal mu wax ne laysa fi kasrati nisaai zambun, bari ay jabar daa takk ñaar, xam nga fii ku fi takk boo takkee aawo am ñaareel rek ñu tam kii daa bëgg jigéen, am na ñaar wala am na ñett, wala kuy dajale ay jigéen ñeenti jigéen, déet. Sufyaan ne def leen ci ndànk, bari ay jigéen loolu du bàkkaar. Li anna azhada saxaabati Ali ibni Abi Talibin, ki gën a dëddu àdduna ci saaba yi mooy Ali ibni Abi Talib, wa kaana lahu arba'u niswa, te dafa bari, dafa amoon ñeenti jabar, ñeenti soxna, wa bidaa asharata wa bidaata ashara sariya, am ay jaam, xam nuñ ko waxee ci wolof sax, fukk ak lu teg. Léegi wax yi yépp nag fii la wax ji nga xam ne moom la Junayd wax te borom téere bi ne ko sempet indi ko ci Taqdis Asxaas, fii la wax ji nekk. Mu ne wa kaana al Junayd yaquul, lii mooy wax ji Junayd daana wax ne uhibbu lil muridil mubtadi, lii mooy wax ji nga xam ne moo nekk ci Taqdis Asxaas. Xoolal fi wax ji nekk ak wax yi ko wër, yi nga xam ne dafa juuyoo ak sax li mu maanaam bu indi woon wax ji ak wax yi ko jiitu mënatu la nekk li mu bëgg a wax. Waaye ku amul xuutul xulub ba mën caa dellu tamit doo mën a weddi. Waaye bu sa bët nee tegg ci xuutul xulub ak fa mbir ya nekk ak la mu ca wax ak li mu ci binaal moom ci Taqdisu Asxaas, ngay xam ne ndaxaate yàgg na ci mbind. Waaw, mu ne Junayd mooy wax wa kaana al Junaydu yaquul uhibbu lil murid al mubtadi alla yushghila qalbahu bi hadihi thalath. Gis nga wax ji ni mu ko indee ci Taqdis Asxaas sax bokkut ak ni ko Junayd indee fii. Junayd wax ji neneen lañ ko indee, te booy tuxal wax jaam danga ko war a tuxal comme ni mu ko indee. Junayd wax ne dama sopp wala li ma gënal ci ki nga xam ne ab taalibe la, murid moom la ñuy tuddee képp kuy ñëw rek sopp yàlla, mutasawif buy doog a door. Ñu ñëpp murid ñooy ñi namm yàlla bëgg caa jëm. Al muridul mubtadi mooy murid bi doog a door. Man maa ngi sopp allah yushghila qalbahu. Yaa ngi dégg bu baax, waxul sa jëmmi yaram ak sa nangam, sa articulation ak say kii, say dem ak dikk de, sa xol bu ko feesal wala bu ko sonal ci ñetti mbir. Kon mbirum xol la. Yow man ngaa nekk commerçant bi fi gën, bi fi dàq jaay, waaye yow sab xol kay dara nekku ca, yàlla rek ca nekk, loolu mën naa nekk. Waaye sab xol bu ko feesal ci ñetti mbir yi, soo ko defee sa xaal dina wàññi, dina changé wu, wala dina yàqu, wala dina am lu ci sikk. Ñett yooyu mooy lan? At takassub mooy wutum xaalis, wutum àdduna, muy benn. Ndax dan la tee egg ci sa borom. Su fekkee ne mubtadi nga, mubtadi kii doog a door. Moo tax waxi Suleymaan Daaraani jam waxoon sànq ne képp ku takk soxna wala nga wut àdduna wala nga dem di sàkku ji xadis, xamal ne yaa ngi nangam.
Loola dañ koy ixtimaal, dañ koy xamlu ci mubtadi, ndax moom la Junayd di wax nii, al mubtadi moo wërta jël xolam bi feesal ko ci wutuk alal, te fekk yow yaa ngi jëm ci tariqu tasawuf, wala talabul xadis, wala ngay sàkku xadis, wa tazawuj, wala ngay lan, wala ngay wutum àdduna, wala ngay wut soxna. Ñett yi bu ko feesal sam xol. Kon mubtadi bi moom war naa am lu mu liggéey. Su liggéeyee ba taxaw nag door a jublu ci ñett yi. Maanaam du question de bàyyi, question de temps la. Nangam ji nanga ko bàyyi ba heure sàngam, yow mubtadi nga, waragoo defagu nangam, xaaral ba jamono neex nga door a ñëw ci nangam ak nangam. Waxuñu la bàyyi mbir mi carrément, su boobaa kenn du wax baatu mubtadi du ci am sens. Kii doog a door, soppuma mu jiital ci xolam ñett yi, moom da jiital Yàlla ci mbiram ba taxaw nag. Su taxawee nag mu door a jublu nag ci takkum soxna, door a jublu ci wutum alal, door a jublu ci talabul xadis, door a jublu ci talabul xadis. Yaa ngi dégg? Léegi lii la jël. Te jàpp naa ne sax est-ce que dellu siwaat na ci téere bi, ndax su dellu siwaatoon ci téere bi, bu fekkee ku yàq la, am na lu fi des loo xam ne waroon na ko mën a yóbbaale. Mooy Junayd di wax ji mu wax ne uhibbu li suufi allaa yaqra wala yaktub li annahu ajmau li hammihi. Suufi bi kii aw ci yoonu tasawuf, bëgguma muy jàng wala muy bind, bu mu xam dara, na sóobu ci yoonu Yàlla rek, ndax loolu mooy gën a mën a dajale am yitteem. Ah, loolu tamit xam nga comme kuy kii waroon na koo mën a soxla, waaye jàpp naa ne dafa dellu ci keneen koo xam ne daf koo ixaala fii te moom ñëwul fii. Loolu laa jàpp, ndax bu ñëwoon fii dana fi jëlaale waa lii, ndax lii tamit xaw naa garaaw, xaw naa bul jàng bul bind moom dafa xaw a doy waar. Loolu kon dafa am benn taarif bu mu ñëw jël si ko fii yóbbu, loolu la soxla woon. Yeneen yiy wax tasawuf li baax li baax ak li nangam yépp moom yitteewul loolu, ndax daf la bëgg a won ne tasawuf du lu baax. Comme tasawuf du lu baax la la bëgg a won nag, faaw mu dem jëli loo xam ne jàpp na ne lii bu la ko joxee yow ca ngay jaare ba tasawuf moom. Waaye nag téere moom xam nga téere dafa yomb léegi, te daanaka xale yeeg mag ñeeg ñëpp ko mën a liiraat. Moo tax daanaka lu waaye defit day xëy feeñati rek, waaw. Comme niñ ko defee ci yu gën a ponkal ci wahabiste yi ak yu mel noonu, wax la nangam nee na nangam te fekk loolu aslan dafa amut. Waaye bu téere siiwee ba mbir yi tasaaroo, nit ñi di ko liiraat xeeb kooka, loola nag du dañ di am. Waaw, ku jàpp ne li ngay bind di su ko mën a xamati wala di su ko nangam, fikru mu dawan laay bind nangam ak nangam, fikru mu dawan, yaa axi, fikru mu dawan fi nga fekk fikru mu dawan boobu ci boppam, su fekkee ne dañoo wax ne diw dafa maandu, suñ ko xoolee fi maanuwul. Su fekkee ne dañoo wax ne borom taqdisu asxaas dafa maandu et puis dafa ragal Yàlla, dafa jub, dafa bari xam-xam, fii buñ ko xoolee yooyu yëpp day dàqu, yooyu yëpp dafay dàqu. Même page bi ci suufam indi na fi wax Xasan al Basri. Xasan al Basri ne zuhdu mooy soo gisee kenn nga jàpp ne diw moom moo la gën, nee na loolu zuhdu la, loolu mooy zuhdu. Abu Talib Makki wax ne kon moom Xasan dafa gis ne zuhdu moom mi ngi ko gisee min baabi tawaadu, ba mi ngi jàpp ne zuhdu mooy tawaadu. Xam nga kon ku nekk am na ñoo xam min baabi tawakkul, am na ñoo xam min baabil wara, am ñoo xam min baabil qanaa, ku nekk ak na nga ko gisee. Waaye li mu soxla woon te jàpp ne loola mën naa alerte, mën naa attirer attention wu ku xamul dara, loolu lay indi. Waaye ku ca delluwaat ba gisaat comme ni ngeen ko gisee ni, da nga xam ne waa ji benn technicité la doon daw, la doon doxal. Moo tax ñun waruñu jóg ñiy wax nag ne ku bëgg a tontu téere bi da ngay bind, ñooñu nañ ñëw fii ñu wax leen lii ñuy def ñun tontu la wala déet. Su dul tontu nañ ñu indi lay ci yii ñu teg ñun. Su fekkee du tontu, tontu amul. Kon bind rek mooy tontu. Loolu nañ wax kan moo ko mos a wax, kan moo wax ne ku bindul rek tontu woo.
Loolu amul fenn, looy wax ay waxi kasaw kasaw la, nañ ko wax xale yi. Waaw, nañ ko wax xale yi. Bind nag ak tontu bindub téere, loolu question de temps la ak question de financement. Waaw, ndax man xam naa doomu Cheikh Tidiane Gaye bu bind téere ci Djily Mbaye, ba tey jii téere baa ngi ci tiroir yi. Doomi Djily Mbaye sax joxuñu ko lum ko defare, te lam bind ci Jili man xawma nit wala boog man gisuma keneen ku xam keneen ku xam nit ku bind lu toll noonu ci Djily Mbaye. Te livre bi bu doon arabe nga ne arabe bi mooy tax kenn ku français la ko bind, te taxul mu dem fenn, ma nga ca tiroir yi ak lim ci sonn yëpp. Man ak moom ñoo daan ànd di def ay enregistrement, di dem di interroger nit ñi, di gëstu fu nekk fu nekk, tukki na fa dem fa, téere baa ngi ci tiroir ba léegi kenn bi kenn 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 kiw. Kon maanaam wàllum ay bind ak ay nangam, loolu temps la muy benn. Ñaareel ba dafay laaj xaalis, financement. Ñun ñi nekkoon ak Serigne Cheikh Tidiane ngay xam nañ maanaam bind, jëmmi bind rek moom kooku mën na cee bind ñaari téere ci benn bis wala ñaari bis, loolu du problème bi. Kon problème leneen la. Kon bu ñu kenn fontoo naan ku bëgg a bind na nga bind téere ne moom naana nangam nangam, déet, na ñu may rek, na ñu may rek te dégluñu li ñuy def ñun, ñu xool ba xam loola nit ñi danañ xam ne lii tontu la wala déet. Loolu kese lañ soxla. Sabran sabran asxaab, ndànk ndànk rek, waaw, danañ wone lépp li téere bi di wone, danañ ko génne. Wax ji nga xam ne nag moom la borom téere bi wax, wala bokk indi ko ngir jàpp ne war naa mën a dajje tasawuf wala yu mel noonu, ngir jàpp ne tasawuf loolu la jàpp ne mooy zuhdu, mooy da ngay bañ a takk soxna wala da ngay bañ a yittewoo am wutum alal wala nangam ak nangam, da ngay fas yéene jaamu Yàlla rek nangam nangam. Léegi yooyu mu jàpp ne loolu bu ko indee xëy na mën na ngàññi dara ci tasawuf. Maa ngi jéglu mbokk yi. Loolu maanaam benn moo xam jàng xam-xam la, moo xam fàggu wërsëg la, moo xam takk soxna la, amul benn bu ciy farata yii nii, amul benn boo xam ne farata la, def ko tiyaaba la, ñàkk ko def bàkkaar amu ci, yooyu amu ci. La gën a pur loolu sax mooy bari na boroom xam-xam yoo xam ne takkuñu soxna. Amul kenn nag moo xam mutasawifa yi, moo xam boroom xam-xam yooyu koo xam ne da ngaa jàpp ne loolu mooy diine ji. Déedéet, dafa am loo jël mu gënal la loolu, wala dafa am loo jiital ne su ma ci paree laay door a def lee, laay door a def lee. Boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo xam ne takk soxna lu baax la te defuñu ko, ñoom dañ ko mënul, man nañ ko, dañ ko xamul gëneel li, xam nañ ko. Lan moo tax defuñu ko? Dafa am lu jàpp ne moo leen gënal loolu ci instant boobu ñu toll muy xam-xam ñu nekk ca. Kon lu tax pourquoi pas nitu Yàlla ki soobu ci yoonu tasawuf warul gis ne jublu Yàlla, dëgmal ko, nekk ci ay jaamu yàllaam, nekk ci ay lawraatam, moo ko war a gënal fuuf mu dem takki soxna. Mu ne léegi comme mubtadi la, sëriñ bi te di junee de wax ne ko léegi yow da ngay bàyyi bañ a takk soxna ndax mubtadi nga, ba sa mbir taxaw nga door a takk soxna. Mu daati def loolu, pourquoi pas loolu mënta nekk. Danaa indi benn wax joo xam ne Ibnul Jawzi moom moo ko wax ci Saydul Xaatir. Wax ji nga xam ne moom lay jëlee ci Saydul Xaatir, Ibnul Jawzi moom moo ko bind. Saydul Xaatir Ibnul Jawzi moo ko taalif. Bi muy wax ci li nga xam ne boroom xam-xam wala kii sàkku xam-xam soxla na ko ci muy sàkku xam-xam, te loola mooy gën ci mu mën a mokkal li nga xam ne moom lay jàng, ak yan waxtu moo gën, ak yan place moo gën, ak yan xaal mooy gën, ak lan lañ war a bokk ak lan moo gën ci li ñu war a bokkal. Foofu Ibnul Jawzi wax na ca, te moom Hanbali la, Imaam Ahmad mooy sëriñam. Mu wax ne wa axtaaru lil mubtadi. Waa léegi lii lan moo ko wuutele Ak waxi Junayd bi, wa uhibbu lil mubtadi wa axtaaru lil mubtadi fi talabil ilm, maa ngi sàkku wala maa ngi tànn wala maa ngi préféré ci ki nga xam ne ab mubtadi la ci sàkku xam-xam, an yudaafi nikaaxa mahma amkan, mu jañ wàllum takk soxna, na ko buux soreel ko nele lum ca man bu ko def, na góor-góorlu ci njàngam te teg nele ay takku soxna ba ca kanam. Waa léegi loolu lan moo ko wuute ak waxi Junayd jee mu wax ne uhibbu lil mubtadi an laa yushghila qalbahu bi hadihi salaat? Ndax Junayd gis na ne lee dafay gàllankoor nit ki ci wàllu yàllaam, Ibnul Jawzi gis na ne lii day gàllankoor taalibe bi ci wàllu sàkku xam-xamam. Mu ne kon mubtadi bi, te ñoom ñaar ñoo yem baat yi ñu wax, mubtadi na bañ a sa na jañ ak takk soxna ba ca kanam. Fa inna Ahmad bna Hanbal lam yatazawaj xatta tammat lahu 40 sana. Dégg de, mu ne ndax Ahmad ibn Hanbal de takkul soxna lu dul ba mu amee 40 at. Moom moo gënoon a mën a takk soxna bi mu amee 20 ak lu teg wala bi mu amee 16, waaye teewul da koo yeexe dem di sàkku xam-xam rek, nekk ca yoon wa di sàkku xam-xam, di sàkku xam-xam ba am 40 at ci lay doog a takk soxna. Wala loolu mooy li ñu wax ci mubtadi na ko bañ a def. Wa hada li ajli jam'i l hammi lil ilm. Loola lu tax Ahmad ibn Hanbal def loolu mooy ngir rek mën a dajale yitteem yépp mu sol ko ci xam-xam rek. Lii Ibnul Jawzi moo ko wax ci Saydul Xaatir. Lan moo ko wuutale ak waxi Junayd jooju ak Suleymaan Daaraani? Dara dara wuutewu leen. Te téere bii di al ulamaa ul uzzaab, Abdul Fattah Abu Ghudda moom moo ko taalif, indi ci ay boroom xam-xam yu siiw lool ci xam-xam yoo xam ne kenn takku ci soxna te ñoo gënoon a man. Lan moo tax takkuñu ko? Dañoo gënale xam-xam ci takk soxna. Kon kay nit mën naa gënale takk soxna ci jaamu yàlla wala nekk ci tariqa tasawuf, te amul kenn koo xam ne daf ne tasawuf ci boppam daf ne bu leen takk soxna, déedéet. Mubtadi bi lañ wax da ko yeexe. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafa takkoo, da baayam da ko takkaloo soxna. Bi baayam faatoo bu yeewi soxna si, bu yeewi soxna si ndax lan? Da ko day dox ci digganteem ak yàlla, mënul xaq yi soxna si am ci moom yëpp mënu ko matal. Léegi te am na lu mu jàpp ne loola dafa war a yegg te mënu faa yegg ak soxna si, faw mu bàyyi ba ca kanam. Léegi mu daal di bàyyi loolu, dem ba nga xam ne dëgër na ba taxaw bala bëggoon am na ko, mu daal takk soxna, takk ñaari soxna la takk. Léegi lan moo nekk ci waxu Junayd ji laa wax, man loolaa bëgg xam. Te kii dafa wax ne moom Abdul Fattah Abu Ghudda dafa wax ci biir bi ne ñooñu bañu ñoo du caagi ne dañoo amul lu ñu takkee, am nañ ko, waaye dañoo gis ne seen lépp xam-xam la, xam-xam rek la ñu bëgg, xam-xam rek mooy seen yitte ci bind ak di ko tasaare ak di ko jàngale, ba xam-xam nekk lu mel ne ruu ci seen yaram, mel ne aw ndox ci nit ku mar, mel ne ak nokki ak ngelaw ci nit kuy noyyi, ba mënuñoo tàqali kook xam-xam. Loolu moo waral ñu dem ba mënatuñoo boole xam-xam ak leneen, ñu bàyyi kon ñu gis ne takkum soxna donte lu baax la, lu ami gëneel la, waaye gis nañ ne loolu ab sabab la boo xam ne daf leen di gàllankoor waliif ñuy sàkku lii ñu bëggoon a sàkku te muy xam-xam. Luy tënkaate la loo xam ne tamit day dox digganteeg ak nit ki bu mën a dox la mu war a dox dëgg-dëgg ci xam-xam. Mu ne fa aatharu alxayra al aam ala xifdi nafsi alxaas bihim fi ljumlati ijtihadan minhum. Ñoom ñu gis ne xéewal gii wala yiw wii nga xam ne dara làmb nit jëpp, maanaam suñ jàngee xam-xam, jàngale giñ koy jàngale ak xamle giñ koy xamle, day làmb nit ñëpp. Loolu nag moo leen gënal fuuf li nga xam ne ñoom ci ñoom rek lay yem te mooy takk soxna. Ñu bàyyi takk soxna si daal di léegi philosophie boobu beneen nit mënu koo am ci wàllu jaamu yàlla wala dara.
Beneen nit mënu ko am ci wàllu jaamu Yàlla. Léegi Abu Abdul Fattah Abu Ghudda indi fa ay nit ñu baree bare bi, xëy na bëgguñoo guddal te waxtu wi xaw na guddi tuuti. Indi fa lu toll ci 35 ci ay borom xam-xam yoo xam ne ñépp leen xam ci wàllu xam-xam, ñépp leen xam ci wàllu xam-xam, tàmbalee ko ca taabiu taabiun ya di wàcc jëm ci suuf. Yunus ibn Habib bi ngeen di dégg, waaw, Abdullah ibn Abi Najih al Makki, al Xuseyn ibn Ali al Ju'fi al Kufi, ñooñu ñëpp ci lañ bokk. Bishr al Xaafi kooku mutasawif la, Hannaad ibn Sari, Ibnu Jarir al Tabari borom tafsir yi, ñoom ñëpp ci lañ bokk, ak Abu Bakr ibn al Anbari al Baghdadi, ak Abu Ali al Farisi al Nahwi, Abu Nasr al Sijzi al Makki, Abu Saad al Samman al Razi. Ñooñu ñëpp dañoo takk ak sëriñu borom Taqdis Asxaas Ibnu Taymiya. Léegi lan lañ bëggati moom? Lan lañ bëgg? Su fekkee ne nit sañ naa bàyyi dara ngir xam-xam, bu bàyyi takkum soxna, te Ibnu Jurey Ibnul Jawzi wax ci Saydul Xaatir ne al mubtadi dafa war a sore li ñuy wax takkum soxna te sàkku xam-xam. Léegi Junay di daan ne al mubtadi dafa war a bàyyi takkum soxna ngir lan? Ngir jaamu Yàlla ngir nekke dem ba dëgër. Bu demee ba dëgër da ko def, bu demee ba dëgër da ko def. Ndax ki nit ki bu demee ba dëgër ci wàllu tasawuf, léegi ay gistal ak ay àdduna di ko jey ak ay nangam ak nangam, su boobaa dërëm ak leneen la yem, dërëm ak milliard la yemale. Feeg àggagul foofu rek lu baree bari ba da koo gàllankoor. Moo tax yu baree bari ci gaa sëriñ si wax na ko moytu. Kon xam naa mbokk yi, li ñu bëggoon mu leer ci mbokk yi leer na, te mooy moom nan la gisee tasawuf, moom borom téere bi, ni mu ko tëralee ngir mën a yàq mbir yi dëgg-dëgg. Mooy day indi ne salafu saalih nii lañ déggee, mutasawif nii lañ déggee, nga xam ne su boobaa salafu saalih ak mutasawif yi sequñ dara. Waaye nag loolu amu ca ndam, ndax ba mu demee la mu indi jëlee ko ci sufiyanke yi, loolu xëy na tasuñu yëpp, waaye incha allah dafi dul xaj. Moo tax te moom jàpp naa benn waxam boo jàpp rek da nga ko war a tas bu baax a baax a baax ba mu leer ci bopp même ñi ko bëgg, ñu xam ne fii njuumte la, fii njuumte la. Waaw, ñu bañ a dëgër bopp ca loola te xam ne ñëpp dañuy juum. Waaw, léeg-léeg nag njuum ko xam léeg-léeg day dem ba njuum gu ñu tay lay doon, moo tax daanaka kenn du xam loo cay mën a wax. Waaw, léegi nag loolu lañ ci soxla woon, donte indi nañ benn njuumte wala benn dara lu leer, leneen li ci des te leerul ci buntu bii mu toll nii ci wàllu zuhdu ak lu mel noonu, incha allahu danañ ko mottali. Waxtu bi moo fi dul xaj ba tax yu baree baree bare duñ ko mën a tas, waaye jeexaluñ buntu bi ñu taxaw nii, te liñ ci war a wax tamit jeexul, te ñoo ngeeg futu, ñoo ngeeg xuutul xulub, ñoo ngeeg yeneen téere yi nga xam ne moom la sukkandiku. Incha allah danañ ca dem, danañ ñëwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.